Nettali soxna Faati Ja radiyallahu taala anhu ci gëstu bi ñu doon def Daarul Mannaan. Daa am guddi goo xam ni dañoo reer ba noppi. Sëriñ Tuubaa xaada lahoo la Maxtaar lahoo génn woote ba ñu dajee mu ni am na gan yu fi ñëw suba, waaye ku ñu fekk nga tëdd bum la jaral jug, ku ñu fekk nga taxaw bu mu la jaral dem fenn. Danañu dikk ba dem, bantub xat sax du damm. Daa di joxe xasida gi ñuy wax yallahu inni ilaykal yawma yallahu ab xil wasilata bil muxtaari yallahu. Maa ngi sàkk ku ko am mu dimbale ma ci. Wax ni nañu ko jàng ak rabbi bi ma yasahul adhana, danañ leen lewetal ba ku fi ñëw bu ñu la joxee sunguf doo ko mën a lay. Ca suba ba timis di jot lañu tàmbalee ñëw, ba ñuy julli fajar lañu door a jeex. Bi yoor yoor bu dër jotee ca lañu tàmbalee xool kër gi. Bi ñu noppee dañoo àndaat dem ba ca àll ba. Ba ñu fa yendoo ba timis jotaat lañu tàmbalee war di dem, ba ñuy julliwaat fajar lañu door a jeex. Cey Sëriñ Tuubaa xaada lahu lahu maxtaara lahu. Loolu am na kilifa gu wax ni moom la sëriñ bi di junj ci way wii ngir sant Yàlla subhanahu wa taala. Badadali chamla aduwin ghashimi rabbi bi jaahil Mustafa ni hashimi.